ويني لرب العرش جل أسير، أسير إلى ذي البر والبحر عابدا، ولست إلى الفجار عود، أسير مسيري إلى الوهاب جل جلاله، وما لي إلى خير الكريم.
Tindóori dem fa doon na ay jafe-jafe yu metti. Li ko waral, yoon wi moo dagg, yàqu, am ay pax, rawatina nawet gi ñu nekk. Loolu nag, kilifa gii di Serigne Cheikh Aliou Mbacké yàgg nag di si dox saafara. Fu nekk mu diis ko fa, ba sax mujj gi dafa jël ay moyens boppam, jël ay xeex latérite ngir sëkk ko. Lu ni mel sax mu ne bu ko defee dafa rek delloo buum sa boy boy ba, ndax ku xam Cheikh Modou Moustapha sa jamono ba muy metti xaarul woon kenn, rawat na nag léegi moo waral mu amal jëf ju ni mel. Waaye nag jàpp na ni si beneen wàll danoo bokk si biir réew mi, rawat na nag Tindóori di gox bi nga xamante ni si Touba, njabootu Serigne Touba gi ñu bare fii la leen tàggatee ak Cheikh si. Kon nag melokaan bu ni mel mérité wu ko, bu nu sukkandikoo si Serigne Cheikh Aliou Mbacké.
Mbayit ci sa wewu tànk dañoo ñëw fii di jàng Matlabul Fawzayni ni ko Serigne Touba binde woon, name woon ko ci dëkkam bi. Nu dëkk Tindóodi, te Alquran wax na, sunu Borom wax na ci Alquranul Karim bu baax a baax: alladina amanu wa amilu salihat tuuba lahum wa husnu maab. Serigne Touba joxoon ndigal Cheikh Mahamadou Fadal mu baax.
Noonu la joxe woon ndigal li sëñ Modou Rokhaya Bousso bu Guédé.
Ak Cheikh Mahamadou Moustapha, ne leen ngeen sanc, ak Serigne Massamba, ñu wax leen ñu ñëw sanc fii di bay, di jaamu Yàlla, tey siyaare si Touba. Ñu seetlu na nag Tindóodi gi nga xam ne xalifatul awal muy Cheikh Mahamadou Moustapha nga xam ne moo wuutu Serigne Touba, lam ko digaloon lépp def na ko, defaale ko képp kuy murit. Moo di sas ko jumaa ji. Jumaa ji ñu indi ci ay conditions yu métte métti, mu fexe ba mu ñëw, ndax conditionnalité la woon ci affaire tabaxu raay bi. Mu indi raay bi, indi ko ci jumaa ji. Dëkk bii muy Tindóodi Xusnul Maab, fi la ci tuut tànk toppatoo waa kër Serigne Touba yëpp, jàppe leen ne Serigne Touba bañ defe woon ne seen taalibe baay la fii ci Tindóodi. Ñu jàng ci daara yi sëñ Modou Matar Ale, mu di sëñ Chouaïbou, sëñ Saliou, sëñ Abdou Lahad, sëñ Mourtala ak ñu mel ne ñoom, ak cheikh su mag sa nga xam ne ñoo daroon Serigne Touba. Ñoo ñëpp fi lañ jàngee ci Tindóodi mu Xusnul Maab. Boobaak léegi ëpp 100 at te amul yoon wu nu yóbbu Touba. Te sëriñ bi dafa waxoon ne ngeen dem foofa di ñëw di siyaare ji. Ñun nag amuñu fun jaar ba siyaare ji Touba, wala boog ci jafe-jafe lay doon. Tata yi fii jaar yëpp yàqu nañu, sareet yi moom yëpp pan nañu, fas yi dee nañu, mbaam yi dee nañu. Nit ñi nag bu fekkee ambulance day ñëw sax bu guddee, bu fekkee daa yor malade bootul du egg. Te joytu nañ ko fu ne fu ne fu ne fu ne, xarabun kenn nag, waaye ci réew mi lañu bokk. Kon loolu moo tax nu xam ne xëy na état mënut a def lépp, waaye citoyen bu ne war naa xalaat ne dafa war a def devoiram door a réclamer droit am. Kon ñun def nañu suñu devoir, ndax bu dee ci impôt, Mbaye Guèye ngi nii moo yor, mooy chef de village bi. 19 délégués nekk na fi ak chef de village. Loolu lépp wax nañ leen ñuy fay impôt. Kayit yaa ngi fi. Def naa ne ni ñu ko organisé néew na fu ñu ko organisé ci Touba, parce que xam nañ ci dara moo tax te sonni nañ ci nit ñi, te nit ñi ñu baax lañu. Loo leen wax ñi ngi koy def, ñi ngi def seen devoir. Kon nag suñuy droit itam duñu ko xeex mukk ci àddina, waaye nag sañ nañoo nekk citoyen yu am yoo xam ne dañuy doon nekk ay référence, mooy duñ ci boole coow, dañuy jëf. Ndax sëñ Modou Moussa ba muy def raay bi, kenn foogul woon ne ab particulier mos a def raay ci àddina. Ci lañ ko jëkk a déggee, ci lañ ko mujj a déggee. Defloo nit ab raay mu nangu ko ci diir bu néew, mu defar raay bi ba ñëw Touba, ñu mën a tabax jumaa ji. Li sëñ Touba batale woon lépp mu def ko. Yaakaar naa ne bu fekkente ne mooy sunu maam jur sunu waajur, du nu jaaxle mukk ci jafe-jafe. Bala ñoo am lu nu neex rek ñu ami jafe-jafe, te ci leen dëkk, ndax ci la dëkkoon te mënu fee ñàkk. Te jafe-jafe moo yóbbu woon Serigne Touba ca géej ga ba tax lii mu am tey mu am ko. Ba mu naan ilay xaadalaahu maa lam yakuni, nit ñi comprendre luñ ko woon. Waaye loolu projet la. Projet nag xam ngeen doxalin wi, da ngay def requête de financement, def adjudication, def yooyu yëpp ba bañ toll ci phase de réalisation. Sëñ Touba Yàlla melal may na ko loolu. Kon nag ku xool ca ñooña, référé wu ci ñooña, incha Allahu yaakaar naa dara lu la jaaxal. Kon ndimbal na ci fekk loxol borom. Noo ngi sant Yàlla bu baax a baax bam nu booleeg mbooloo mu ko man na def lu mel nii. Dañ koo tàmbali tey nag, fas yéene lu ñëw bu jal yi dajaloo rek ñu indi pelle bi mu maasale ko, bu paree ñu indi gradeur bi mu def ko nam ko war a defee, muy suñ participation ci réew mi. Mbooloo mi tey loolu lañ tàmbali, mooy xeer yi nga xam ne indi naa ko fi, Muy xeer yu xonq di latérite, ñu sakk ci pax yi en attendant, mais dañu bëgg tali bi yëpp ñu def ko noonu bala noo bàyyi dana mel na melaatoon. Bu ko defee nuy xaar Yàlla nag, te Yàlla ci Yàlla rek la ñu wéeru. Waxtaan naa ci ak Serigne Mountakha ci lii, ne ko danaa ko defar. Nee na itam def na ko muy mbiram bu soobee Yàlla. Te loolu luñ ko defar defar, fekk defaruñ ko goudron, du durable, du mën a yàgg. Kon nag na ñëpp xam ne amuñu fu nu jaar ba ñëw Touba, kenn mosu fee jaar jàppale ñu. Te ñii ñaan ndimbal, ku ñu ci jiwul teraanga amul. Waaye kum ci mën a doon, même bu la joxee téléphone am, bu yëf yi bu amee lam bëgg, boo ko wootee dootoo ko jot, karaj lay def. Kon nag nanu konte ci suñu Borom tabaraka wa taala, ndax suñu Borom rek moo yor lépp, mooy faj aajo yi. Kon nañu wéeru ci moom, sukkandiku ci moom, roy Cheikh Mahamadou Moustapha ba muy defar raay bi, ci loolu lañ sukkandiku.
Waaw, di sant sëñ Cheikh Aliou mi mu woon mbooloo mi tey jii, waa Tundóodi gépp génn wuy si woon ko tey ci pour lan yoon wi. Waaw, yoon wi ku ne gis na ko, ku ko seetaan télé rek tey da nga xam ne yoon Tundóodi tey jii jàppoon nañ ne romb na fi, waaye fii la toll. Sëñ Cheikh nag dox na ci ay jéego ba sonn, wet gu ne jaar na fa, waaye ba léegi yoon dafa xaw a dëgër. Ñun waa Tundóodi nag ñun ñoo génn tey pour jàppale sëñ Cheikh Aliou ci li muy dox, ndax sëñ Cheikh Aliou ci yoonu Serigne Touba bi ku ne xam ne li mu ciy liggéey, ab liggéeyam fës na lool. Wàllu waa Maawa Rahmati dafa doy sëkk firnde. Waaw, sëñ Cheikh Aliou moo ko jiite, gis li ñu ci doon doxal lépp, macha Allah. Tey nag li ñu gën a ñor mooy yoon wi. Sëñ Cheikh Aliou liggéey nañu lépp ci Tundóodi, indi nañu ndox, tabaxal nañu jumaa, yoon wu ñu jaar bay dem di liggéey di wàcc moo ñu të. Sëñ Cheikh Aliou nag taalibe la, ndax koro ba mu ñuy woon na kuy jullit ñëwal dëkk si Tundóodi, boo ñëwee ma may la kër, jullit rek la wax. Ràññu kee sama taalibe, ràññu kee sama taalibe. Benn ci man mii di wax ak yow, këru 25 mètres la ma may si 30, moom la ma may, joxewuma ci dërëm. Daaru Minam laa bokk. Jàpp naa ne kër Tuubaa pour ma am ko du yomb, ndaxte kuy liggéey di taqale rek am néeg da lay jafe, watuma laa kër. Ndigal nag mooy lépp. Koro ba ma mayee kër méttoo na torop, am mbaar laa fa dem, waaye lépp fekk na ma fa.
Tey maa ngi tudd Ali Dieng, jiite saw Tindóodi. Ma jaaree ci yoon sama yaram ma gisee ànd di sëkk yoon wi ci te muy sëtub sëñ Modou Moustapha. Tey ñu jàpp ni yoonu murid lépp lu mu am tey, sëñ Modou Moustapha moo ko organisé ba ñu am ko. Ñu mooy ànd ak sëñ bi fépp ñu taxaw fa. Bu fekk am ñoom tax seekonte ne boppam ndax Tindóodi ku daf laa yaatu nga ten dërëm noppi tabaxal ñu jot ñu siy julli di jaamu Yàlla. Kon tey yoon wi bu fekkoon nekk na si poosam dina lim man wane na ko. Boo xoolee jalu xeer yu bëri yi mu jënd sam boo waa sëkk na yaram.
Démarche bu nekk def na ko ngir jafe-jafe bu yàgg bi ñu indi ci solution. Am na sax ministre de la République bu mu ci doon jokkanteel ba mu tàmbale woon indi ay solution, waane dafa mel na ni ba léegi France daal di xëndeen.
Ñuy may sant nag Abdoulaye Daouda Diallo, jéem na ci ba tey ba yëf yi ñëw ci dëkk bi, waaye la koy yàq duñ ko xam. Jéem na ci ba tey, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla jéem na ci, waaye nag jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Waaw, kon alhamdulilah, ñoo ngi sant mbooloo mi yëpp ñi nga xam ne agglomération Tindodi, ndax fenn gënu koo rëy ci Touba, ndax ma nga ca tàmbalee ca biir dëkk ba, jaar ba Ndindi, jaar ba Gédé. Rëy na rëy goo xam ne 19 daraga fu ñu nekk du tuuti, ak seen chef de village ñoo fi nekk. Kon nag ñoo ngi sant mbooloo mi bu baax a baax. Gis ngeen leen nii, bu ma nee jóg leen ñu jóg, lu ma leen wax ñu def ko, boole ko kenn ku ne. Biñ yëgee ne def naa fi xeer wi, xeer yi ci camion yi, gis ngeen ko, bàyyiwuñu ko. Lancé nañ appel ci réew mépp, képp koo xam ne sunu soppe nga, sunu xarit nga, sunu amee nga, te yoonu Cheikh Mouhamadou Moustapha mii nga xam ne ñor na la, na nga ci jàpp. Ñoo ngi leen di jégal ñu jàpp ci, rawatina nag ñi nga xam ne maay seen njiit ci pencum sëñ Touba. Am ngi jàmm yi bari nañu, soppe yi bari nañu, xarit yi bari nañu. Maa ngi leen ci woo bu baax a baax ñu ñëw. Wax dëgg Yàlla, fekk bala ñoo bàyyi tey dañuy maasale nii rek tàmbali ko, waaye camion yi du jeex. Lancé nañ appel ci Sénégal gépp, ci 10 région ñeent yëpp. Fu ñu fa am daayira rek, ñaan nañ la nga ñëw jàpp ci. Fu ñu fa amee xarit, ñaan nañ la nga jàpp ci. Samay xarit yi ma daan jàppale démb ak bërki démb, maa ngi koy wax Mbaye Sarr, di ko wax El Hadj Ousmane Kébé, Mandiaye Jong, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, moom it fàtte wuñ ko bu baax. Boog sëñ Alaaji Serigne Gueye yàgg nañ maa jàppale. Di ko yëgal sëñ Moustapha Seck, nit ku baax la, ku mën a jàppale la.
Maa ngi ci woo it Arona Coumba Ndoffène Diouf. Bu ma waxee Arona Coumba Ndoffène Diouf nag, sama xel dem ci maamam ja nga xam ne moo doon Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf, ak seede su rafet sam defaloon Serigne Touba. Moom itam xolam di yaatu lool, muy defkatu lu baax, di sama xarit lool lool lool. Waaw, lu ne mu koy daj ci lépp lu baax rek, ku ko xam rek dégg ko ci lu baax loola.
Moom itam Ousmane Ndiaye seen trans, moom itam noo ngi ko koy wax, di ko wax Mbaye Sarr Sénégal Tour, sunu xarit, Ñooñu ñëpp ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu ngi leen koy yëgal, ak Njañ Fall, ñooñu ñëpp ñu ngi leen koy yëgal, ñu bokk ci yoon wii nga xam ne Cheikh Moustapha moom la amoon. Ñu wax ko mu jógee Tindodi di siyaare si, nu mën a sàmmonteeg loola, ndax lu fa war a am rek noo ngi ko fay jéem a def. Sëriñ boobu itam ñoo ngi ko ci woo, sama rakk la, sëriñ Mbuub. Waaw, ku baax a baax la, sama rakk la, lépp lu ma ne ma nga ca. Ak ñeneen ak ñeneen, bari nañu. Bu ma leen tuddee ñooñu rek, ña ca des xam nañ ne tudd naa leen, te xam nañ ma, ñi ngi may gis, maa ngi leen, ñi ngi may dégg te xam nañ ko.
Sëriñ bi nag mi ngi lancé appel, tàmbalee ko ci njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha, waaye tamit mbokku taalibe yi ak bonne volonté yeeg partenaire am yi, ñu mën a dugal seen loxo ci liggéey bu nu mel ngir ñu am solution ba faw. Tali bi lëkkale Tindodi ak Touba, état bu jéggi dayo la nekk, rawat na nawet bi ñu nekk. Loolu nag tax na sëriñ bi jël ay matukaayam ngir indi ci solution.
تمسكت بالحبل المتين مرتلا وبالعروة الوثقى التي هي نور به سرت من ربي لربي موحدا وحول النصارى والبهور تمور هو الكنز والكبريت وزاد لي هنا به تنتفي نار غدا وسبور.